Gis nga ba Ayuba feebaree, jabar yépp dem nañu ba mu des benn soxna, mooy rahmatullahi, doomu yonte Yàlla Yusuf. Moo tax bu leen seet ni ndaw si rafet na, ndaw si am na alal, ndaw si bu génnee ñëpp tudd ko. Déedéet, seetal soxna booy wut koo àndal. Ah, gisoo Yàlla ci Alquran, buy wax sëy bu baax soxna lay wax, waaye buy wax sëy bu naqadi rek jabar lay wax. Ba muy wax ak Aadama ak Hawa, dafa ne: "Uskun anta wa zawjukal janna", duggal aljana yaag sa soxna si. Ah, ba muy wax ci yonent Yàlla Muhammad, dafa ne: "Yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika", waxal say soxna, wa azwaajuhu ummahatul mu'minin. Waaye ba muy wax jigéen goo xam ne nu ko neex mel, lu ko neex wax, fu ko neex dem, lu dugg mu dugg ci, lu duggul mu dugg ca, jabar la wax. Daraballahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin. Nee na ñi gën a yées ci jigéenu jamono moo doon jabaru yonent Yàlla Luut, waaye jabaru yonent Yàlla Nuux.